Di ñaan suñu borom mu téye ñu kóllëre gi te sàmmal ñu ko barkeb Seexul Xadim. Tey ñaan Seex Muhammadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi te dolli ko ak wér bi barakati Seexul Xadim. Ginnaaw loolu itam xëy na dañuy cant rek, ndax dañuy wax ni cant mënta weesu cant, waaye bu mënoon weesu cant dañ koy romb di wéy. Kon ñi ngi sant bu baax a baax a baax, di ñaan itam li suñu borom diggee ci ak cant, Yàlla nañu ko defal ci bërëb bi te defal ñu ko ci liggéey bi. Di wax itam kàddu yi xëy na maanaam dañoo baax rek, da ngeen a baax rek, waaye mënoon naa dugg ci kàddu yi sëñ Alaaji Géey nga xam ne jotal na sëkk te daanaka ñoo bokk lépp. Xëy na dafa ne féete fee ma féete fii rek, waaye wax dëgg Yàlla lépp ñoo ko bokk te kàddu yi itam jot na sëkk. Comme ni mu ko waxee rek, ñun tam dañuy amuk cant bu baax a baax ci wet gi nga xamante ni bi fa lañ féete, muy di fa laaj àddiya yi, di leen sant bu baax a baax. Waaw, di sant bu baax a baax te xam ne yombalal nañu liggéey bi te jàppandalal nañu ko ba daanaka amuñu ci benn jafe-jafe ak benn coono. Te itam saa buñ jubee liggéey bi danañ ñëwan seenu cofeel ak seenu bëgg ci liggéey bi. Kon moo ñu ko may. Kon loolu tam ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di bàyyiloo xel itam liggéey bu baax a baax jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi, moo xam di ci sonn guddi ak bëccëg, muy suñu ñaari jëwriñ yi, muy sëñ Mbacke Diagne ak jëwriñ Ibrahima Tall. Ku ne xam na ni jotaay bii daawuñ ci wéet, te ba léegi sax wéetuñu ci, ndax daanañu dajeek yeneen kàngam yoo xam ne daanañ toog fii séq ko ak ñoom, te xëy na ñenn ñi yitte dam na leen, donte ñoom ñi kenn ëpp leen ay yitte comme ñëpp, waaye xëy na jaayante guñ jaayante ak sëriñ bi ak volonté, ndax li daan dam ñëpp dam na leen, mu yitte ak njaboot ak jamono, te teewut ñu taxul ñuy yolomal seen laxasaay benn yoon, ñu ngi ko takk jamono bu ci ne ànd ko ak ñun. Kon tam loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, di leen wax itam bu leen yokki, bu leen yokket, bu leen deltu ginnaaw. Mbir mi sëñ Tuubaa képp ci nekk, kenn mënul dara, lépp sëñ Tuubaa ko lépp sëñ Tuubaa la. Te xam itam jëf lu baax, jëf ju baax maanaam jafewul, maanaam méttiwul, méttiwul ndax amul benn coon, waaye dafa jafe. Jafe ga nag mooy jamono bu nekk gàllankoor daf lay dab, seytaane daf lay gàllankoor, àdduna di la gàllankoor, bakkan di la gàllankoor, lu ne di la gàllankoor. Waaye boo jëlee Yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa teg sa kanam rek, da ngay xam ne lii daanaka du dara, ndax ab coono mënta ñàkk, àdduna mënta ñàkk ab coono, ndax suñu borom coono moo tax mu bàyyi ñu fi. Képp koo yaakaar nag da ngaa jàpp ne nekk ci liggéey bi dafa lay indi ay jafe-jafe sa digganteeg kër gi nga war a yor, sa digganteeg sa njaboot, sa digganteeg fa nga dëkk, sa digganteeg sa coono, yaa ngi nax sa bopp. Ndax boo ko fi bàyyee ndax coonee àdduna wala coono njaboot itam, da nga dem ci leneen, suñu borom jëlaat yeneen coono teg ko sa kaw te doo ko sañ a bàyyi. Kon jamono bu ci nekk nañ ko takk laxasoog sëñ Tuubaa, jaayanteeg moom ba biir bàmmeel ak ba toll foo xamante ni bi tam dana da dootul mën a ñàkk. Moo xam dañuy dem ba kirikoro, ndax xëy na am na ay mbooloo yoo xam ne ñu ngi leen di yéem bu baax a baax ci yoonu murit, te ña ko jiite xëy na ñoo lañu ëpp ay yitte fuuf te teewul ña nga ca. Maanaam nañ jël lépp jaayante ko sëñ Tuubaa te bañ a wane ginnaaw, te ñu takkaat laxasaay yi gën cee jàppaat bu baax a baax. Ñun ñii nga xamante ni ñoo nekk seen ginnaaw itam nañ leen di dimbalee ci lenn, comme ni ko jëwriñ si Alaaji Géeme waxe. Xëy na buñ bàyyee seen yitte yëpp jaayante yi ñun ànd ak ñun liggéey bi, te daanañ fi bëri lool, dem ba wétti ñu ba nekk fi ñoom ñaar, kon ñun nañ leen wéttali ci di leen dimbali ba li nga xamante ni loolu lañ bëgg a jaayante ak ñun, ñun tam ñu laxasaay bu baax a baax ànd ko ak ñoom ba coono bi duñ ko ñoom duñ ko yëg, ba coono boobu ñoom duñ ko yëg, mu woyof lool ci ñoom, ndax bu diisee ci ñoom rek ci ñun la. Te ñuy moytu ak njàmbat, maanaam njàmbat gu bëri, ndax daf leen di perturber, te nit doo ko jiital ba pare di ko fakkasal. Dañuy wax gaal bu nekkee ci biir ndox mi, yow ma ca nekk ci biir bul puukarewoo, fexe mucc rek, fexe mu egg. Da ngay fexe ba capitaine ba yore gaal gi dara bañ koo dal, dara bañ koo gàllankoor, mu bañ am benn jafe-jafe. Loolu bu amee rek gaal gi dina yegg ci jàmm. Comme ñoom ñooy capitaine yi nga xamante ni ñoo yor gaal yi, nañ leen di moytu di leen teg yenn pression yi ak yenn njàmbat yi. Te ñoom itam ubbil nañu suñuy buntu ba lépp, képp koo xamante ni bi am nga yitte wala gis nga benn yoon bu baax wala yoo xam ne mën nga caa mën nga am nga ci xel mu rafet, koo ca dem ca ñoom rek dana la ubbil yaatal la nga ne ko nangam ak nangam buñ ko defoon, nangam ak nangam buñ ci jaaroon itam dana la ko nangul. Kon loolu tam nañ leen ci dimbali bu baax a baax a baax itam, ndax wax naa ko fee léegi, kenn ku ne ci ñun bu tekki woon kiyam nii Abdou Dieng Thiam kaa ñu jiital la ci liggéey bi, Doo jekki-jekki rek volontaire ni naa ko def. Kon ñoom ñoo ñu ko nekkal, kon nañ leen woyofal liggéey bi te dimbali leen ñu mën a continuer liggéey bi. Kon loolu ñi ngi koy soññ ñëpp, rawatina ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk seen ginnaaw. Ñoom itam ñi ngi leen di ñaaxaat ñu gën a takkaat laxasaay, amul deltu ginnaaw, amul reculer. Képp koo xam nag yaa ngi fi toog sa kër ni léegi yitte àdduna moo ma dab ba mënatumaa dem rek, nañ xam ne da ngaa daw. Te jàmbaar dëgg du daw. Jàmbaar dëgg day jaayanteeg Sëñ Tuubaa bañ koy teg ci kuusu bàmmeel, ndax comme mënta ñàkk. Kon ñun duñ daw mukk, fa suñ ko yéene mukk, ndax dañ koy jaayanteeg Sëñ Tuubaa. Fii ñi ngi koy man moom danañ ci ànd ak yéen, ndax dañuy wax ne liggéey bi lenn képp la. Fexeel ba li nga jaayanteeg Sëñ Tuubaa muy àddiyee ji nay mat. Ñaareel bi mooy saa bu ñu la soxlaa kem sag jot sa temps na nga ko jox liggéey bi di ñëw. Ñetteel bi mooy say jaayante yi ñu lay teg na nga koy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek tax. La ca des nag moom mooy sa yittey bopp. Lépp loo xamante ni bii am nga ci xalaat wala ay jëf itam, nga dem ca ña nga ko war a wax, nga waxtaan ci ak ñoom. Loolu kese mooy liggéey bi, ndax ni kenn moomu ko, ñëpp a ko bokk. Te itam bëri na ay gàllankoor yoo xam ne seytaan léeg-léeg daf ciy dugg. Mooy gars yi dañoo bëgg a nangam, dañoo bëgg a nangam. Gars yi ñëpp ci yam, boo ca defee nañ ci war a def, gars yi yàgg ñëpp ci bokk yam. Kon tam ñi ngi soññ ñëpp ñu gën a ñaaxaat, laxasuwaat, takkaat laxasaay yi, jaayanteeg Sëñ Tuubaa, fexe liñ bëgg ci liggéey bi, li ñuy yéemee ñeneen ñi ñu am ko. Loolu ak jaayante ak pas-pas rek moom moo koy maye te mi ngi fi. Kon tam loolu ñu ngi ciy soññ ñëpp, di ci soññwaat jëwriñ ñi, di ci soññwaat suñ bopp. Ba kër gi itam lépp lu jëwriñ ñi wax rek ñu jàpp ne loolu la, te bañ cee am xel yaar, bañ cee am benn sikki sàkka, ndax am murit du xel yaar, du sikki sàkka, day rafet njort. Kon ñu ngi tuub baax a baax ci kàddu yi jotadi yi te matadi. Lépp lu ci dëng rek ci ñun la, lépp lu ci jot jub itam ñu ngi koy sante suñu borom bu baax a baax a baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Abdou, ñu ngi koy jaajëfal bu baax di rafetlu kàddu yi. Laataa ñu jox Ibrahima, mu mel ni moom Alaaji tudd na ko, moom tudd na ko, tudd mu tudd ko, muy jafe-jafe yi ñu am léeg-léeg xëy na ci wàllum oto yeeg ñëw gi yeeg yooyu yëpp. Lim ci wax rek lu baax moo yombut. Te sëñ Modou Moustapha dane woon koo dajeel ci àdduna ne ko foo jëm, mu ne damay wutib nooflaay, ne ko dëppal amu fi. Kon ñun loolu nañ ko bàyyi xel. Man nag moom, man personnellement, man kenn du ma teg pression ba mu kii ma, ba mu impressionné ma daal. Li tax mooy ki nga xam ne xamul li ñuy def, man damay xam li may def, te jàpp naa ne ñii fa la nekk. Misaal mi ñu ciy joxe mooy imagine kenn nit nga laaj ko 6000 francs, Serigne Mbacke dem na ba fay oto bi 7000 francs par personne te encaissé 6000, lam cay teg fu mu ko jëlee ci poosam. Léegi ki ko xamut mën nay jàmbat, mais moom li muy def xam na ko. Man nag moom heure bii ñi ngi wër garage bu bees ba démb heure bii ngir bëgg a teg bët waa ji. Jóge nañ fa jëlaat yeneeni oto di wër kër ñang ak i moto tas ko ci koñ yi ngir di wër waa ji. Kon ñi ngi def effort, ñi ngi koy doog a wax fii nag, maanaam kon pour gën a dëggal li ngeen di wax loolu la. Maanaam démb bu Serigne Diagne amoon avion, wallahi da koy wàcce fii, ndax man dem naa ba li muy wax toppatuma ko, ndax xam naa ne bu gisoon waa ji booba dana xaw a doy waar ngir ñeewental suñu waajur yi ñu fi bàyyi ak tout tànk yi. Te daanaka ñi ëpp ci li ñuy kii rek ñooñu tubaarkàlla. Bu dee du jëm ci seen wàll nag, ñoom ñaar ku ci dégg lu la naqari ci nit wala aw miti jàpp la ba nga découragé yow, da ngaa ñàkk fayda. Ñii ñu jàkkaarool ak ñun ñii kenn mënu cee fay nit virgule. Bu fekkee li ñuy wax dëgg la ci ñun, kenn amu ci fay ci ñun ñii fi toog. Comme que paasu Poroxaan nga mënta jekk-jekk joxe ko, lu may am at nga koy natt, waxantuma la ak fayu ëllëg. Kon kum doon ci ñun ñii, rawatina ñoom ñaar, dégg waxi ku mel ni man wala waxi ku mel ni am diw sàngam ba tax jëflante bii nga jëflante sëriñ bi nga wàññi ci lu toll ni virgule, amoo fulla, amoo fayda, te li ngay wax gëmoo ko. Te ñu bari fi ñu takk liggéey bi dafay nekkut muy ay yitte ay yu kenn xamut, loolu du mbir mi. Bu doon loolu Saa bu la ko sa jot moytut nga bàyyi, heure bu la ko sa jot moytut, kon kay da ngay ñaan sëriñ bi dagg jëflanteem ak yow. Bu dee foofu la ñuy takk sëriñ bi, ñu gën a xat ëpp ñuy responsabilité ñoo fi nekk, te ñi ngi jëflanteeg sëñ bi seen kéemtalaay kàttan, te yàqalu leen seen doxinu àddina dara. Sëriñ bi loo téye boole koog moom, wala nga gën koo téye moom mu téye la lépp, waaye loo téye sa bopp mu bàyyi la loola. Bu fekkee li ñuy wax dëgg la nag laa wax, bu fekkee li ñuy wax dëgg la. Kon yi ci yëpp ay caaxaan la rek. Nañ jëflante suñ biir, na jëflante bi rafet te sell rek, loolu moo ci am solo. Li ci des lépp daanaka amul solo. Su ko defee sëriñ Aliou Gueye ak Xaadim Jaxate nee na ñi ngi sant chauffeuru camion bi muy Sela Ndiaye, nee na seen jëflante ak ñoom Touba bu Poroxaan lépp rafet na, kon yàlla na ko sëriñ bi fay. Ñu jox kàddu gi Ibrahima Tall, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq bu baax a baax, te di leen ko baal, di ñaan sunu borom ba ñu jégal. Di ñaanal Sëñ Muntaxa sunu borom gën koo may fan wu gudd ak wér gi yaram, di ko ñaan mu defal ko tawféex ci barkeb guddi gu sell gi, ci barkeb bis bi nga xamante ne si moom lañ jublu. Ñu ngi sant bu baax a baax ci kàddu yi fi jaar. Kàddu yi soññee la, tamit kàddu yu leer la, kàddu yi it yu neex a dégg la, yu mat a jàpp la. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ismaïla Gueye wax na ko ci njëlbeen waxam, wax ne am na ñoo xamante ne si nekk na woon na ñoom ak fii, te Yàlla dogal na ne ren nekkuñu fi. Ñun nag ñu tànn ci ñaar ñoo xamante ne si dañoo nekkoon jàmbaar lool lool ci Miftahul Muna, rawatina ci Poroxaan ji, mu Yaa Musli Gueye ak Soxna Ndey Fall. Miftahul Muna mënul bindu histoire te du ci boole ñaar yooyu, mënul nekk, ndax seen taxawaay ci li nga xamante ne si moom mooy daayira bi, rawatina Poroxaan ji. Yaa Musli ci membre fondateur yi Poroxaan ji ci la bokk. Yaa Musli, Miftahul Muna bu demee ba am santé nii, santé Yaa Musli la, moo ci dox lu baree baree bare bare, garab yu baree bare bare ci ay loxoom la daan jaar, te ku doy la woon daayira bi la ci léppam. Dañ daan faral di waxtaan lu baree bare bare. Soxna Ndey Fall ku am taxawaay la. Su xasaat mës a jub si màjjal mi moo ko daan jiite. Dina fexe lu mu gàtt gàtt, dana fexe ak nu mu ko fexee ba kenn ku nekk génnee dara mu ne lii jaayante la màjjal la. Kon ñooñu ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dool leen tawféex ak sutura, waaye tamit di gën a ñaanal Baye Daour Gueye mi nga xamante ne si moom it lépp ak Baye Moussa ci ñoom la commencé. Bu loolu jàllee it ñuy sant ñëpp di leen masawu ci coono yi, ndax kenn ku nekk xam na ne oto yi xat na, metti na, waaye nag ñi fi jiitu li ñu wax rek moo am. Ñun ñooy sàkku si lu baax, te lu baax nekkul lu ñuy mayee, amul fuñ koy mayee. Lu baax lu ñuy jaay la, teg njëg li ku mu jaral nga sóobu ci, loolu na ko ñëpp xam. Kon fii mu ne su fee ñëw comme naaflaay, waaye nag yeneen gàllankoor yi ci am yëpp ñu ngi koy jéggulu mbooloo mi, moo xam ci Daaru Minam la, moo xam ci Daaru, ndaxte loolu lépp ci suñu responsabilité la bokk. Kon ñu ngi leen koy jéggalu. Waaye tamit di sant bu baax a baax ñi nga xam ne si ñoom lañu àndaloon liggéey bi, ndax am na ñoo xamante ne si faaw dañ leen sant, ñu mel ni que waa Ndaamaatu faaw ñu sant leen. Soxna Seynabou Fall ñëwut, waaye ñi daan ñëw ñu ci baree bari ñëw nañ. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax. Di sant tamit waa ñaari Baay Fall, ñoom it ren jii la leen Poroxaan fekk, waaye takku nañ. Daanaka ndox mi ñuy gis yëpp ñoom ñoo ko fi indi. Ñu ngi leen di sant kon bu baax a baax.
Di sant Abdou Dieng mi nga xamante ne si moom lañ seqaloon Poroxaan ji, taxawaayam ak yaram ak i tegginam, loolu dama koy wax ñëpp ñu xam ko. Ba ma séqeeg moom Poroxaan ji ak léegi yàgg na, waaye mosuma fàttaliku fu mu waxee benn baat bu ñagas laa wax de, bu ñagas, bu xaw a rek ñagas jëmale ko ci man. Même bu xalaatoon sax ma xalaat dana mën nañ def loolu. Kon loolu tamit faaw ma seedal ko nit ñi. Am na ñaar ñoo xam ne tamit mënuma leen a ñàkk sant ndax seen taxawaay ci Miftahul Muna, rawatina seen taxawaay ci man, muy Mouhamadou Dia ak Xaadim Jaxate. Mënuma leen a ñàkk sant ci seen taxawaay ci liggéey bi. Ñuy sonne lañ ci liggéey bi ci jamono bu nekk ak waxtu bu nekk, di ci daj lu ci nekk lu nekk nag. Organisateurs yi bi ñu joxee Xaadim Jaxate cadeau, ma leen code bii de mën ngeen ko joxee ndax taxawaayam bu ràññeeku ci li nga xam ne si mooy liggéey bi. Ñàkkul ne mi ngi dégg ay baat yoo xamante ne si yu safaanoo la, ndaxte foofu yëpp ñun jaar nañ fa, ñàkkut. Waaye man xam naa pas-pasam ak taxawaayam. May xamal nit ñi ñëpp lu wa waaye mën a wax ci Xaadim Jaxate ak Mujja, loolu sa waxi bopp képp laa koy jàppee. Waaye man xam naa man ñoom fi ñu ma taxaw ak koo mën a doon nag, boo taxawee wax ba pare damay xam ne ñoom ñii ñoom fi ñu ma taxaw, yow mii di wax taxawoo moom. Ndax seeni wax du ma ko jëndee ak jenn wax. Maa ngi koy seetal mbooloo mépp. Mbokk yi, am na koo xam ne si maa ngi sàkku yéen ñëpp ngeen ñaanal ko. Ab moodu moodu la, waaye dafa wax ne bu li pare dafa wax ne bu kenn tudd turam, te day jëf-jëf jure ci daayira bi, te moom musul nekk responsable de, ab membre simple képp la woon. Appareil yii am nañ ci ñaar, te bu ci nekk boo ko doon xëyee yaakaar naa dina jot 300 000 mu ëpp ko, te moom moo ñu ko jëndal. Barki démb la jëndaat ñeenti basang yu bees tàq, jaarale ko ci loxol Alaaj Mbàkke mu ñëw ci ñun. Ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Dafa amu guddi këyit, mu ne woon naa ko waxal mbooloo mi ñu ñaanal ko mu ami kayit. Kon ne ñëpp ñaanal ki jëf-jëf ji, sunu borom jàppandal ko ay kayit balaa ñuy dellusiwaat ci Poroxaan ji. Man de bu soobee Yàlla, fépp foo xam ne si ne fu ñuy ñaaneel su ma dem naa ko fa kalaame. Bu soobee Yàlla, amul fenn fu may dem laa wax de ci kanam benn sëriñ bu may dem te du ma ko kalaame ak sëriñ boobu ak waa yooyu. Foofu nag daa fa tudd turam, waaye fii moom dama wax ne moom mbooloo mi moom bu fi tudd sama turam. Kon nañ ko ñaanal bu baax a baax. Gannaaw bu loolu jàllee tamit, ñuy soññee ci li nga xam ne si moom moo ñu fi dajale, muy Miftahul Muna. Dafa mel ne bu ñu xoolee yoonu murit, seenu doxin moom la Miftahul Muna doxee. Mooy lan? Di dundee seenu ñaq, luñ bëgg a def ñu defal ko seen bopp. Miftahul Muna foofu képp la taxaw. Li tax ñu wuteeg daayira yu baree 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 bari mooy ne li ñuy def ñoom ñoo ko defal seen bopp. Amuñu kenn ku leen di financé. Bañ commencé ba jonni Yàlla tey, amuñu kenn ku leen financé. Léeg-léeg da ngay gis daayira boo xam ne da leen di jéem a toppandoo, mais du ko man, ndaxte moom dafay am ku koy financé, te ku koy financé bu téyee loxoom rek daayira boobu am crise. Kon loolu nañ xam ni fii mu ñu àgg moo ñu fa àggale. Kon loolu nañ ci gën a gëmaat suñu bopp te xam ne luñ bëgg ñun ñoo koy defal suñu bopp. Luñ bëgg ñun ñoo koy defal suñu bopp. Luñ bëgg kenn duñu ko defal ku dul suñu bopp. Kon loolu maa ngi ciy soñ sama bopp, di soñ ñëpp. Biñ fiy jógee daaw daawaati jéeg, am na sumb bu ñu sumboon. Bi ñu ko sumbee, ñu ci baree bare toog fii, ku ci nekk na dinaa jaayante nangam. Kenn ku ci nekk xool la nga jàpp ne mën nga ko, dinaa ko jaayante, ñi 5000.